Ci wàllum point de presse pour indi ay quelques leeral ci liggéey bi nga xam ni président Macky Sall moo ñu ko dénk. Nekkuma de justifié wu, waaye askan bi dafa laaj mu war a xam, mu xam lu loo xam ni moo am te mu leer ci ay bëtam, surtout ci wàllum liggéey bi nga xam ni président moo ñu ko sant, mooy ci wàllum ndimbal bi nga xam ni état bi daf koy jox askanu Sénégal ci fànn boo xam ni nu ñu jëndee ceeb bi la ak yeneen denrées yëpp, mais aussi nan lañ koy yóbboo ci dëkk yi. Waaye bala may continuer, ma bëgg sant président de la République mi nga xam ni ca njëlbéen dafa jóg jël matuwaayam lépp pour xeex lii nga xam ni moom mooy jafe-jafe yu feebar bi ñu tuddee pandémie boo xam ni Covid 19 moo ko indi askan bi, muy lëmbale askan bi. Di aussi leeral que ni liggéey rek lañuy xam, topp ci ginnaaw président de la République te lépp lu ñu sant ñu def ko ak nu mu gënee rafet. Di wax ni aussi lii ñu sant comme liggéey, bu ñu demee ba jëmmi jamono, lépp luy ci rapport ak ci maanaam bilan, daañ ko def, teg ko ci yoon buñ ko waree teg, ñëpp jot ci, ñëpp xam ci. Feebar bi nag dafa nekk maanaam feebar boo xam ni àdduna bi yëpp la wër, te gis ngeen dëkk yëpp dañoo jël matuwaay yu nga xam ni pour changer nu ñuy sax jëndee wala ñu defee appel d'offre, parce que temps bi mayatu ko kenn, kenn mënul toog di xaar ngay def yenn procédures yi. Loolu nag tax na ba nga xam ni état bi jël na matuwaay, jëf benn décret boo xam ni lépp lu toll na ci dépense wala ci wàllum dépense te jublu ci affaire Covid 19 bi, mu génn ki ci marché public. Loolu dafa am. Président nag, dégg ngeen ni dafa def benn programme boo xam ni mu ngi tuddee que le programme économique, programme de résilience économique et sociale. Dugal ci koppar yu bëri, toll na ci 1000 milliards. 1000 milliards yi, wax ngeen xam yëpp xam nañ ni fu muy dugg, parce que pàcc bi nekk am na yoon bu mu war a tegu. Ci 1000 milliards yooyu nag, am na côté boo xam ne dafa jublu ci wàllum jënd ndimbal. Loolu ci ay koppar mu ngi toll ci 69 milliards de francs CFA. Ñu dénk que le ministère développement communautaire, de l'équité sociale et territorial, mooy ministère boo nga xam président moom moo ko dénk. Ndimbal boobu nag dafa war a jënd ay dund lu toll ci 100 kilogrammes ceeb par ménage. Ménage mooy njël, borom njël moom la ñu tuddee ménage. Ménage bu nekk ba borom njël bu nekk dana am 1000 kilo, 100 kilogrammes de riz, 10 litre dëwlin, paquet de savon yoo xam ne def 58 saabu yu 300 grammes, 10 kilo suukar ak ay pâtes alimentaires, maanaam macaroni ak ay ñoom vermicelle. Te loolu yëpp dafa 1 million de ménages wala 1 million de borom njël ñoom ñoo ko moom. Suñ ko xaymaa nag, borom njël d'habitude dañoo xëy nañ maanaam 8 ba 10 doomu aadama ci kër ga. Donc loolu dana dal entre 8 millions ak 10 millions de Sénégalais. Donc comme ni ma ko waxee, président jël na décret boo xam ni maanaam lu ñu war a def ci marché public, ñun mën na ko def commande direct. Mën naa xool ku ma neex wala koo xam ni am na maanaam capacité, ñu ne ko dañuy jënd ci yow lii nga xam ni moom la ñuy jënd. Loolu yoon may nañu ko, te suñu bëggoon mënoon nañ ko def, waaye bugg loolu taxuñoo jóg. Dañ ni dañu toll ci jamono boo xam ni looy def, il faut que nga leeral ko, parce que comme dafa nekk dund yoo xam ni day dem ci askan bi, te bu ëllëgee da ngay rendre compte. Dañ ni kat il faut que ñu def lu ñuy wax les bonnes pratiques, nan la ñuy mën a gën a leeral askan bi pour que li ñu def bu ëllëgee bu mu am coow. Loolu moo tax ñun bala ñuy tàmbali dañu bind lettre ARMP di ko kat dañu bëgg nga dimbale ñu ci yoon bi nga xam ni moom la ñuy jëm ci wàllum jënd bi ak yóbbu bi ci daara yi nga xam ni moom lañ président sant. Mu leeral ñu, wax ñu ay yoon yu baax. Bu boobu ba ko defee ba pare, ñu maanaam def lu ñuy wax avis commande ouverte en procédure d'urgence, c'est-à-dire dañ ko def pour homme maanaam jox chance képp koo xam ni da ngay liggéey ci wàllum dund, mën a joxe denrée, am capacité financière ak am stock. Donc ñu def ko ci ay Soleil, publication Soleil ak Observateur ak Libération bu le premier, le 2 et le 3 avril bi passé.
Ñu ne leen nag, ku bëgg soumissionner wala ku ci bëgg bokk, il faut que nga mën a am ceeb boog, ceeb ci saaku 50 kilogrammes, waaye ci minimum mu gën néew néew, il faut nga am 5000 tonnes. Suukar, paquet la de 5 kilos wala nga def ko saaku 10 kilogrammes bu la ci neex, waaye lu mu néew néew néew, il faut nga am capacité am 500 tonnes, garder 500 tonnes nga garder. Waxuñu ne nga dem di ko jëndi bitim réew, nga ko jëndi feneen, da nga koy garder. Ñu ni dëwlin bi, conditionnement bi soit 5 litre la wala 10 litre la, waaye il faut nga am 10 000 litres yoo xam ni da nga koy garder. Pâte alimentaire, ñu ni kat da nga koy def ci saabu 5 kilos wala 10 kilogrammes, waaye il faut nga am en stock 10 000 tonnes, non, 1000 tonnes, autant pour moi. Ñu ni saabu gi, comme ay paquet la yoo xam ni day def saabu 58 saabu yu 300 grammes, il faut nga amee paquet bi nga am ci garder ci au moins 10 000, wala nga wane ni garder nga 10 000. Donc képp koo xam ni bëggoon nga bokk ci maanaam ci appel à candidature ba mu defoon, ñu ne au plus tard le vendredi 3 avril nga ñëw déposer ko au niveau donc ci ministère bi. Donc boo ñëw aussi, da ngay indaale sa facture proforma, parce que conditions yi dañ ko yombala lool. Indil facture proforma bi nga xam ni prix yi nga proposé mi ngi ci facture bi. Nga def déclaration sur l'honneur, wane ni man kat lii la ma laaj, lii ñu ma laaj ci stock, gardé naa ko, lu mu néew néew gardé naa ko, am naa sax lu ëpp, waaye gardé naa lu ma laaj ci lu néew. Te loolu dafa nekk lu am solo, parce que dinaa ci wax tuuti. Keroog bañ demee ba tànn ñenn ñi, dañ leen woo, ñu leen kat il faut ñu xam seen stock fu mu nekk, parce que gendarmerie ak armée bi daañu ñëw vérifier. Waaye bañ ko waxee, ñu bëri dellu nañ ginnaaw. Donc loolu dafa nekkoon lu am solo. Ñetteel lu ñu leen waxoon, laajoon aussi, da ngeen indi échantillon pour wane ni échantillon bii laay joxe. Donc le 3 avril 2020, ministère jot na ci wàllum 62 ñu nga xam ni wax nañ ni bugg nañu jaay produit yi. Ñenn ñi ci juróom yëpp, ñenn ñi def nañu benn, ñi ñaar, ñi ñett, ñi ñeent. Bañ demee ba xool loolu yëpp, ñu tànn ñu nga xam ni ñooñu wóor, enfin yaakaar nañ ni am nañ stock bi, parce que dafay déclaration te mën nañ ko vérifier, waaye aussi ak le prix bu gën a yomb, ku gën ñu gën a yombale, parce que dañu bëgg économiser état bi koppar. Ñu jëlee wàllum ceeb bi, ñeent ñu ci gën a yombale, ñu jël leen. Te ba ñu seen prix ñu proposé, maanaam boo jëlee kilo bu nekk 275 francs la, maanaam par kilo, du ma sax tonne bi 275 000, waaye kilo bi 275 francs la. Donc ñeent lañu, te bu ñu seetee moyenne des prix sax yu ñu proposé, mat na ci 300 francs le kilo. Donc économiser nañu 25 francs par kilogramme. 25 francs par kilogramme, boo ko xaymaa sur 100 000 tonnes, dafa war nekk 2 milliards 500 millions de francs CFA yoo xam économiser nañ ko état bi. Ñeent yooyu nga xam ñoo gën yombale nag, kenn ki ñu tudd groupe Bambouk, nekk Koungheul, quartier Fass Cekkeen, pour 1 milliard 375 millions. Ku ci topp, maanaam beneen groupe bi ñu tudd Avanti Sueur la, nekk 150 152 avenue Lamine Gueye, pour 9 millions 625 millions de francs CFA. Ñetteel bi, Afrique Enco, nekk 150 avenue Lamine Gueye, pour 8 milliards 250 millions. Ñeenteel bi nekk comptoir commercial Mandiaye Ndiaye, nekk 7 rue Sergent Malamine par Escarfait, pour 8 milliards 250 millions de francs CFA. Ñu ne leen yéen ñu tànn, bis bu ñu leen joxee maanaam seeni bon de commande, may leen 2 fan pour ngeen commencer livrer. Su ngeen livré wul ci 2 fan yi, dañ mën nañoo nanguwaat marché bi. Donc ci loolu, société bu nga xam ne moo ci ëpp lu ñu ko jox ci quota, ñu jox ko bon de commande am, te mu commencé livrer depuis le samedi bii passé, maanaam le samedi 11 avril. Ceeb bu ngeen gis yëpp wala saaku ceeb bu ngeen gis yëpp ñuy dugg ci dëkk yi di dem dans les régions, maanaam fournisseur boobu moom moo ko livré. Yeneen ba daara yi des, moo xam ni suukar sa leeg, dëwlin beeg, pâte yi ak saabu bi, même chose la ñuy def. Te fu may wax ak yéen nii, pare nañu ba boucler maanaam procédure yëpp. Ci wàllum transport, même avis de commande la ñu def, waaye tout simplement dañuy woon képp ku bëgg maanaam dugg ci wàllum transport, na nga wane ni am nga au minimum parc boo xam ni 50 camion moo ci nekk. Waaye terewuñu kenn mu def ay regroupement, mën nga boole ñaar, ñett, ñeent, juróom, parce que bëgguñu ku soxla toll na ci ay 600 camions nga ni kat dinaa waxante ak 600 interlocuteurs. Donc loo tax ñu ni parc de 50 camions, te terewuñ kenn maanaam mu regroupé wu.
Donc ba ñu le ñoom ñëpp ba ñu ñëwee, ñu ci ñu mu intéressé woon ñëw def seen offre, parce que damay yàgg wax ni du appel, pratiquement du appel d'offre, mais dañuy ñëw indi seen ay prix. Ba ñu indee seen ay prix, ku ci nekk ñu xool, analyser prix yi ba gis ni prix yi la am, ñun ñu fixé suñu ay prix. Te prix yi ñuy fixé, képp kuy transporteur xam nga ni prix yooyu moo gën a yomb dans le marché, parce que prix yi moo gën a néew prix yu ñu pratiqué. Boo jëlee Thiès, Louga, Diourbel, Fatick, Kaolack, Kaffrine, ñu ni 7500 la. Waaye ci bi fii mën naa wax ni Thiès xëy na Thiès xëy xaw na rëy tuuti. Pour éviter transporteurs yi nga xam ne ñoom ñoo am contrat di dem Thiès, ñu jël seen camion jox ñu ko, ñooñu la ñu yóbbu Thiès. Donc loolu pour leeral. Ba jëlee Saint-Louis, Tambacounda, 15 000 francs CFA la la tonne. Matam, Kolda, Sédhiou, Kédougou, Ziguinchor, 18 000 francs CFA la tonne. Donc transporteurs yëpp nga xam ni ñu nangu ñu maanaam prix yooyu de, ñoom ñëpp fu mu nekk nii ñu ci bëri ci ñoom tàmbali nañu yóbbu maanaam ceeb yi ci biir Sénégal. Donc dama bëggoon aussi informer, amoon na lu ñuy wax les acteurs des transports routiers du Sénégal. Ñooñu effectivement le 28 mars defoon nañ communiqué ni dañoo bëgg jàppale nguur gi ci wàllum transport. Ñu réunion ak ñoom, je pense le 10. Tey jii fu mu nekk nii ñoom tàmbali nañu maanaam chargé maanaam seen ay camion. Le 14 avril bi passé, ñoom chargé nañu lu toll 14 camion yóbbu Thiès. Démb chargé nañu lu mat maanaam 42 camion di dem Thiès. Di wax nag ni ci lu ñu soxla ci ay camion, wax naa ko léegi, toll na ci 600 camions, mooy 600 camion. Tey fi may waxee yéen, 253 camion donc ñooy dawagum. Donc maanaam ku mën na indi camion, daañu leen jël bu neexee Yàlla. Pour terminer, dama bëgg rek wax ni gis nañu camions yi yóbbu dund yi ci dëkk yi. Ma defal leen tableau bi. Kédougou fi ñu toll yóbbu nañu fa 1585 tonnes, Ziguinchor 1038 tonnes, Matam 1335 tonnes, autant pour moi, Diourbel 418 tonnes, Dakar 396 tonnes, Louga 1130 tonnes, Thiès 1747 tonnes virgule 5, Tambacounda 730 tonnes, Saint-Louis 280 tonnes. Donc suñ ko xaymaa loolu yëpp mi ngi toll ci 8659,5 tonnes. Lu ñu yóbboogum néew na, mais yaakaar nañu fii leeg daal ay fan il faut que ñu yokk maanaam mbir mi, parce que damaa bëgg fii leeg une semaine tout au plus ñu yóbbu ceeb yëpp fépp foo xam ni war na fa dem.